Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, xam ngeen ne ñu ngi woon ci waxtaane ku tedd ki ci wër goo xam ne wëroon na ko ci réew mi, ci dëkki Saalum yi ak Waalo Barak. Mu siyaare seen mag yay dund, waaye siyaare itam seen mag ya nga xam ne faatu nañu, jël fa ay werdo. Bokk na ca ñamu siyaare woon ku ñuy wax waa kër Cheikh Sidiya, kooku ca Tindaw ja, ak waa kër Cheikh Baba Ibnu ibnihi ca Maymun. Mu tagg leen, jël ci ñoom, ndax kenn ku ci nekk sëriñ bi tagg na la, wax ci yow lu rafet, waaye mu jël ci ñoom itam. Mu daal di way nag silsilatu xaadiriya ca Cheikh Baba, foofu la ko waye woon silsilatu xaadiriya boobu. Ñu ne sax loolu taxoon na lenn ci sëriñ ñu weex ña laajoon ko ne ko man sayxu ko, ñu laajoon ko sëriñ bi ne ko kan mooy si sëriñ, ndax relation boobu mu amoon ak ñoom bay way silsilatu xaadiriya, jàppoon nañ ne am na sëriñ ci ñoom. Yonent bi maam Cheikh Ahmad Bamba tontu na leen ne leen rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ. Ñu ne ko yow kat dañ laa dégg rek ngay tudd waa kër Cheikh Sidiya, dañ laa dégg nga leen di tudd lu bare bare bare, di wax ci ñoom, di leen tagg rek. Mu ne leen kuntu ina isin kal ama yaltamisul hidayata miman alima wa man lam yaalam, falama zahara lii saahibu tariqi imaamu fariq islami wa jassabani ilay inayatun min Allahi. Mu ne boobu day dafa mel ni dama gumba woon, mooy gumba guy sàkku ku ko jubal. May mel ni rek damay dem ci ku xam ak ku xamut. Waaye ba ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo, moo la wax falama saara li saahibu tarix imaamu fariq islami, mu xëcc ma, ma ñëw ci sukkandiku ak dimbandiku boo xam ne dafa bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala. Saqata mi ni am lu wasaayit, nee na bàyyi naa lépp loo xam ne diggal la, mbirum diggal la budul moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne daal day àggale fi sunu borom subhaanahu wa taala, yonente bi rek moo ma ci doy. Maa ba xayil mu waasila fi laay. Waaye nag damay des nag ànd ak ñoom ñi nga xam ne dañ doon àggale ci Yàlla, damay ànd ak ñoom ci xaritoo ak ci bëggante ak ci jariñante. Te li gën a firndeel mbir mi mooy diggam ak Ali Cheikh Sidiya. Diggam ak Ali Cheikh Sidiya moom lu sori la woon. Ca mujj ga ñoom mujj nañ mel ni ay doom ci sëriñ bi. Ñoom Ali Cheikh Sidiya mujj nañ mel ni njaboot ci sëriñ bi, maanaam ay doom ci sëriñ bi, noonu lañ mujj mel. Sëriñ bi daf leen daan jariñ ci alalam, njariñ loo xam ne kenn mësu leen koo jariñ ci àdduna, du sëriñ du buur bu leen ko mës a jariñ. Ba tax na Cheikh Baba taggu ko ci ay xasida, mu daal di wax ne wax nañ ne xasida yooyu wala way yooyu mat na 100 way, waaye bokk na ci rek fi muy wax naan Cheikhu Ahmadu Bamba ni'matun awlaaha haazil xalaayiq kulliha mawlaha. Fi muy wax naan ama innama cheikhu ni'matun anama allahu biha ayatun min ayati. Nee na maam Seex Ahmadu Bamba day xiiwal la goo xam ne xiiwaluk sunu borom moo ko indil mboolem mbindeef yi yëpp. Yoo xam ne maam Seex Ahmadu Bamba it xiiwal la goo xam ne kéemtaan la itam. Innama cheikhu ni'matun anama allahu biha ayatun min ayati, kéemaan la ci kéemaan yi. Te moom sax moom Cheikh Baba su waxul woon loolu, lu dul ñaari bayit yooyu mu yem ci rek, te wax nañ ne mat na 100 way lu ko ëpp, waaye su yeman ci ñaari bayit yooyu rek dana doy seede ci màggaayu sëriñ bi akuk wilaayaam. Ndax Cheikh Baba màggug darajaam tax na daawul waxantu, moom ku nekk xamoon na ni mu meloon digganteem ak boromam. Daf ko wax ci ndigal ak jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tey xam ngeen ne bokkoon na ca ñi sëriñ bi siyaare woon ca ñu weex ña, ku ñu wax ustaas Baba bun Ahmad Ani Asani, moom bokkoon na ci ñi nga xam ne sëriñ bi siyaare woon na leen.
Moom sëriñ bi yendu na ak moom, fanaan na ak moom. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax nee na, wax nañu ne am na xaritam nu koy wax Cheikh Abdul Xaadir Ibnul Amin al Kumlayliyu, ñu daan ko dàkkantele Gaade. Muridab ustaas Baaba la woon moom Gaade. Nee na ustaas wax na ko ne sëriñ bi ñëw na fi moom, waaye leeralu ko lu sëriñ bi doon dox, leeralu ko woon lu moom Seex Ahmadu Bamba doon dox. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na wa xultu la aloo tarixatu sasali, mën naa am moom daf doon dox kon tarixatu sasali, yoonu sasali, mën naa am moom la doon dox, ndax sëriñ bi bind na nee na ca njëlbeen jël na ko bi waasitati, nee na jële na ko ci diggal ci koo xam ne xablaan yal xaa waasitatul usma rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nee na jële woon na ko ci kilifa laataa muy dajee kilifa gu mag yi di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom jële woon na ci wirdaw sasali ci genn kilifa, waaye leeralu nag leeraluñu ci ku mu ko jële. Moo tax ba gaa di jëlaatee wirdo sasali ci sëriñ bi ñaareel yoonam, mu laaj ko ne ko ndax xam nga fu ko sëriñ bi jële woon? Nee na mu ne ma déedéet, xamuma ko de, waaye ustaas Baaba waxoon na ma lii. Mu di dikkuk sëriñ bi fa moom. Nee na ustaas Baaba waxoon na ko ne sëriñ bi dikk na fa moom, waaye nag jotu koo leeral fan la jële wirdo wi, ndax ci moom wala ci keneen. Te xam ngeen ne ustaas Baaba moom saasaali la woon, te ci moom la ko gaade jële woon bu njëkk, moo ko joxoon gaade bu njëkk. Gaade moomu ba tey nettali na ne ba nga xamee ne sëriñ bi yegsi na ca siyaarem boobu digg bëccëg, ustaas Baaba defaral ko aw ñam, defaral ko njar, jox ko ne ko naanaan. Nee na sëriñ bi ne ko maa kuntu asrabu, man duma naan, maa kuntu asrabu misla hasa, lu mel nii duma ko naan, njar mii duma ko naan. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko lu tax? Ndax daf lay lor? Ustaas Baaba moo ko wax lool, moo ko wax sëriñ bi ne ko ndax daf lay lor ci wàllu wér-gu-yaram, wala da nga ko bàyyi rek lillahi mujaahidan li nafsika, da nga ko bàyyi ngir Yàlla, ngir jaat ak sa bakkan. Sëriñ bi ne ko waaw, taraktu lillahi, dama ko bàyyi ngir Yàlla, ngir jaat ak sama bakkan. Ustaas Baaba ne ko kon naanal, di ko ko ga, di ko ko ga ba sëriñ bi naan. Ginnaaw loolu taalibe yi nekk nag ustaas Baaba laaj nañ ko ne ko lu tax nga forcé sëriñ bi, lu tax nga gaayee nii sëriñ bi ba mu naan njar mi te mosuñoo gis nga di ko gaayee kenn? Mu ne leen damaa xam ne sëriñ bi bëggul dara lu dul lu wuute ak bakkanam ak di ko yedd ci Yàlla subhaanahu wa taala, ba loolu mujj di baaxam. Loolu moo tax ñu toogaat fi diir bu yàgg yàgg yàgg, ustaas Baaba moomu sëriñ bi gane woon, Ahmadu doomam moo gane siwaat sëriñ bi ci njaareem. Doomi ustaas Baaba moomee moo ñëw gane siwaat sëriñ bi ci njaareem. Sëriñ bi bég ca lool di waxtaan ak moom, tàmbali di ko berndeel ay xeeti ñam, di ko berndeel xeeti naan, ba nga xam ne sëriñ bi boole na ca attaaya. Gaa di nee na ah, mbir nag am na, ndax man xam naa ne Ahmadu mii du naan ataaya. Mu ne xam naa ne Ahmadu du naan ataaya, maa kaana yasrabu ataaya, te it du mën a gàntal sëriñ bi. Lii nag xam naa mbir lay doon. Ba sëriñ bi jëlee kaas ba di ko jox gaade, nee na ma ne sëriñ bi, ma njëkk sëriñ bi, ma ne ko sëriñ bi, Ahmadu du naan ataaya. Sëriñ bi ne ko yow Ahmadu, lan mooy sa mbir? Ndax daf lay lor ci wàllu docteur, wala da nga ko bàyyi rek ngir jihaad ak sa bakkan? Da nga ko bàyyi ngir Yàlla tax, waaye da nga ko bàyyi itam ngir jihaad ak sa bakkan. Mu ne ko waaw, dama ko bàyyi, bàyyi naa ko rek ngir Yàlla sunu boroom. Sëriñ bi itam gàkko ne ko naanal, di ko ñaax, di ko ñaax, di ko wax, di ko wax ba Ahmadu naan. Ba Ahmadu naanee ba noppi, sëriñ bi dafa daal di mooñ, dafa daal di mooñ, yéemu lool nag, ànd ak kéemtaan, daal di wax ne xaasi bi tilka, lii ca loola la. Xam nga baayam noonu la defoon sëriñ bi. Mu ne ko fay na waalidaka faala biya ma faaltu bika, sa waajur mooma defan na ma nii ma la def, barakallahu lak fiya. Ba nga xamee ne sëriñ bi wër na nag ci réew yi, nit ñi dalal ko, bëgg ko, jublu ko ngir ay njariñam, lu mel ni njariñ, lu mel ni xam-xamam bu bari te wérle ko lool, Ànd ak diine ju dëggu te sell. Loolu lépp ànd ak nim mën a jariñee ci alalam, ndax moom daawul téye dërëm, dafa daan jox mag ak ndaw, góor ak jigéen, da daan jox ki am ak ki ñàkk, ñépp la yemale woon. Ku ko mës a tàllal loxo rek mu feesal ko, boole ko dummóoyu alali nit ñi, jàpp bu dëgër bopp alalam, te mooy al iqbaal ilallahi taala bi kulliyati wa kulli himmatihi. Bopp alalam mooy jublu Yàlla subhaanahu wa taala ci léppam, waaye ci bépp itte itam boo xam ne am na ko, lépp mu def ko ci digganteem ak boromam. Booy xool ca réew yi bii daan ya, muy lu yéeme, dañ ko bëggoon lool lool lool, bëgg nu kawe ñoom niñ daan bëggee nit ku ñuul, ba ñoom ñu tagg ko ci ay xasaayit, dellu ko siyaare si ci réew mi. Ñëw nañ ba siyaare si ci réew mi ñoom ñëpp. Sëriñ bi gannaaw ba mu ràngoo jikko yu tedd yooyu, yu kawe yooyu ci digganteem ak ay baytaxam ak seeni doom, sëriñ si ñam maaseeloon ñooñu nag lépp ci ñoom noonu sëriñ bi mel neexu leen. Li tax neexu leen mooy day mëdd seeni tur, kenn tuddatu leen, sëriñ bi rek la ñuy tudd. Day sippi itam seeni daraja, kenn darajaatu leen, sëriñ bi la ñuy darajaal, moom la ñuy waxtaane guddi ak bëccëg. Daraja boobu nga xam ne amoon nañ ko ci àdduna te siiwuk sëñ bi ak feeñuk sëñ bi commencé di ko wàññi, ñu bari daal di koy soxore nag, soxore sëriñ bi nag, ndax ñemewunoo jëf ci moom dara luy face à face, ñemewuñu ko. Mbooloo mu bari daan julleek moom, ñu commencé ko ber, commencé di ber jàkkaam. Waaye nag biñ commencé ber mbooloom, mbooloo mi nga xam ne ànd na ak ñoom, loolu terewul jàkkaam moo gën a fees, waaye mbooloo moom itam moo gën a bari. Loolu itam doonati kéemtaan. Boole koog loolu, umaraaw yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, mooy njiiti àddina yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, dañoo amoon lool ak kóllëre ak seq gu ñu seqoon ak Maam Mor Anta Sali. Ñoom itam mbir mi xaw a nekk jafe-jafe ci ñoom, ndax dañoo sàkk woon loola ci sëriñ bi ci njëlbéen, sëriñ bi gàntal leen ne moom du ànd ak umaraaw yi. Sëriñ bi na leen ay na hayhaata ay na suraya mina sura. Ñoom itam ñu ne sëriñ bi da leen a xeeb, te it woyofal na waajuram, ndax mel na ni ñaawlu na li waajuram nekk woon ak ñun ak ñoom. Waaye mbir mi demewut noonu ñu ko njorte ñoom, jàpp na sëriñ bi da leen a xeeb wala daa woyofal waajuram. Déedéet, demewut noonu de. Naam sax ci dundug waajuram daana ko bind ay leetar, waaye daawul wax ak moom ndax kers ci jàkkaarloo, ndax kers ak màggal ko, màggal waajuram. Li mu ko daan bind it mooy an faarixul umara fay na isxun dunyawin dullun uxrawiyun, mooy nga taxalikoo umaraaw yi, njiiti àddina yi fi nekk, ndax seen tedd nga gii ci àdduna mooy seenu suufewu ak seenu toroxtande ëllëg alaaxira. Su ko defee waajuram Maam Mor Anta Sali di ko dëggal, di ko rafetlu lool mbindi sëriñ boobu, di ko wax baarakallaahu fiik, di ko ñaanal Yàlla barkeel ko. Waaye nag mu di ko leeralal maslaa bi mu ci jublu ndax ak njabootam. Bi nga xamee ne ñi ànd nag Lat Joor am na ci ku tuub ci sëriñ bi, ñëw jébbalu ci sëriñ bi, mu bokk ca ku jàmbaare, ku woomal, waaye fekk mu cëru woon ca alal ja nga xam ne moom leen jële woon Samba Sadio, alal ci xeexu Samba Sadio boobu. Samba Sadio boo ko xamul ab dëkk la. Samba Sadio ab dëkk la bu nekk ci penku Njàmbur, digganteem ak Jolof xew-xew yu bare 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 jaar na fa, mu di diggante Ahmadu Seyxu Ba al Fuutiyu ak Lat Joor. Ñoom ay xew-xew yu bari amal nañ ko, ba mujj nasaraan bi dimbale waa Kajoor ñu rey ko, daal di jël seen àll ya. Te xam ngeen ne mbooloo moomu diggante Jolof ak Fuuta ak Kajoor ay jullit lañu woon. Amir ba daal di wax ne ñan ca jàppe ay jaam lañ, ñan jàppe ca xeex boobu ay jaam lañu. Xaadija daal di koy daganal, daal di ànd ak amir boobu, daal di ànd ci loolu, ci ne ñoom ay jaam lañ. Ñu daal di wax ne seyxul muxaarab adaa nubuwa, waaw, Seex Ahmadu Seexu Ba dafa woote ak yonent fa ubbee damu, kon dagan na ñu tuur deretam, dagan na ñu lekk lañ ci jële, comme man ci jële yëpp dagan na. Ñu daal di wéyal loola, daal di séddoo alal ja. Waaye wax nañ ne li wér te wóor, loolu tuuma rek buñ tegoon ci kawam, waaye saxaluñ ko ci borom xam-xam yi. Ñu ca bare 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 ànduñu ci tuuma boobu. Waaye xeex ba ay mbir rek moom la woon, muy ay nooneel ak ay xew-xew yu bare bare bari yu doxoon seen diggante ci jamono bu yàgg yàgg. Ñu taxaw nag bëgg a régler loola. Loola moo sababoon xeex ba. Ba nga xamee ne wasiir boobu tuub na ci sëriñ bi, sëriñ bi dellooloo ko alal ji, mu daal di jëfe la ko sëriñ bi wax. Amir ba daal di gis ne moo ko ay nitam, sëriñ bi firi na àtteeb Xaadija la Xaadija defoon, daganal dereti ñee ñu séddoo seeni alal, loolu lépp sëriñ bi yàq na ko. Ñu daal di mere sëriñ bi lool ñoom ñëpp nag, ne amir ba commencé di ko boole nag, ne ko amir bi gis nga ni sëriñ bi def, sàmmonte wut ak sa worma, te soo ci waxul da nga gis leneen. Na nga xam ne moom muritam yi ko topp dañoo wuuteeg nit ñi, muritam yi ko topp bokkuñu ak nit ñi, dañoo wuuteeg nit ñi. Ndax wuute gi mooy ñoom moom dong la ñuy déglu. Wusaraaw yi nag daal di woo wasir bi tuub ci sëriñ bi fi kanam amir bi, ne ko yow ni nga def dégg nañ ko. Mu ne leen lu ma def? Ñu ne ko lan mooy sa mbir? Maa baalu ko tajlisu maa nuzaraika ala maidati karamat fa tuuridu anha walam taktafi bil irad ata asrayta alayha turab. Mu ne ko yow yaa ngi ànd ak say kem, say moroom, ngeen toog ci taabali teraanga, yow nga jekki saa rek jóg du mooy taabal ja, te ba ngay jóg fekku woo ba tasaare suuf ak lépp ci seen kaw. Mu ne waaw, léegi li tax ma def loolu, naam asajat nii weqlatu subaabi weextaamuhu fi an fii wa afsa nii fa ansa minhu fantasa minhu ma raaytum laa xasda takdir aleykum. Mu ne leen man de li ma xataloon mooy saraxu weñ, aw weñ daal moo jekk saa rek mel ni dama sarax mu tiitloo ma. Li sos ci man bi ngeen ko gisee loolu moo ko sabab, waaye jubluwuma ci naxal seenu jotaay, jubluwuma ci xëpp leen suuf comme noonu ngeen ko waxee. Mu firee abada isaabatal islaami si xaafa xal bi, maanaam sopp xolam googu nga xam ne lislaam dugg na ci ba xol bi soppeeku ci sukkandiku bi naayit mi ne laay, moom la firee ne weñ def maa sarax ci sama bakkan ci mbetteel ba tax li ma doon def mel ni teyuma ko ba tasaare suuf ci seen kaw. Ñu daal di xam ne nag kii ku dëggu la, ñu daal di koy jéggalu ñoom ñépp, daal di koy bàyyee ay mbiram. Waaye sëriñ bi moom itam amir ba bàyyiwu ko, moo koy yónnee ay ndaw ak i leetar saa su nekk rek. Amir bi mi ngi ñaaw njort ci sëriñ bi, léeg-léeg mu bind leetar yónnee ko, léeg-léeg mu yabal ndaw yónnee ko, di ko wax naan ko jiital naa la nga fas ab jataay boole ca borom xam-xam yi, di ko wax sëriñ bi naan ko defal ab jataay boole ci borom xam-xam yi, bu ko defee ngeen débat. Waaye sëriñ bi nanguwul sàkkute boobu. Mu mujj wax ndaw la ne ko, sëriñ bi wax ndawul amir bi ne ko inni lam atasaaxal an ityaanika min takabburin wala jabarootin walam ahab muxaabalatu walam astuka fi maxaalati fa ahaba munadara ulama walakin tariix. Mu ne ko man de diisloo wu ma dikkal la, rëyuma pour dikkal la, du ak rëy, du lenn mbër mbër lu wala dara, ragaluma itam jàkkaarloo ak yow, waaye sikk sàkkawuma ci li ma wax itam bay ragal débat ak boroom xam-xam yi. Waaye nag yoon wi comme ni nga xam ne noonu la boroom xam-xam yi wax, lenn ci njiit yi am na ay boroom xam-xam yu jiitu woon wax nañ ko, nee nañ yuutaa wala yaati, ñoom boroom xam-xam dañ leen di dikkee waaye duñ dikkee, dañ leen di fekk see waaye duñu fekkee. Kama xaala ahadul ulama li baadul umara, am na yenn boroom xam-xam yu bare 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 ku mel ni Malik ibn Anas, Haruna Rasid, loolu la ko waxoon: in kaana xasduka taalluma faatini wa lam taxsudi taalluma waadata simmata dunyawiya faqad fa inni astahi min al malaika an yaraw ni ala baabi amirin li amri dunyawi. Haruna Rasid loolu la ko Malik ibn Anas waxoon, ne woon na ko su fekkee da ngaa jubloo xam-xam rek wala am ci leeral, dikkee ma ñëwal. Su fekkee jubluwoo xam-xam nag, bëgg ci mbirum àdduna kese, man kerse woonaa malaaka yi di ma gis ci buntu njiit yi ngir mbirum àdduna, loolu rus naa ko. Mu daan ne Malik ne ko loolu rus naa ko.
Mu daal di wax ne fa subhanallah, kon taarix day delloo saat bopp. Xoole mbirum sëriñ bi ni mu demee ak umaraaw yi fi nekkoon moom itam. Kon dafa mel ni gis nga Muhammad Ibnu Ismail al Buxaari yu moom lu ko jiitu lu tegal 1000 at, moom Muhammad Ibnu Ismail ba mu demee ca dëkkam boobee di al Buxaari yu, dafa dem ba ca gannaaw dëkk ba mu dëkk fa, mbooloo mépp di ko fa fekk, di ko jox seeni alal, mu ne fa ab diir di leen waxtaanal ci diina lislaam. Njiitu réew ma daal di ca yónni naibam di Xaalid Ibnu Muhammad Azuhliyu, di ko woolu ngir mu andil ko lay yu wér yu mën a waxtaane ak moom fa pale ba. Cheikhul Buxaari yu daal di bañ, nanguwut a ñëw foofu ci pale ba. Mu daal di wax ndaw la ne ko Xaalid Ibnu Muhammad Azuli moom mu ñu yónni woon, mu ne ko boo demee ne ko annaa la azulu lel ma, man duma suufeel xam-xam, wala ahmiloo ila abwaabi salaatini. Mu ne ko boo demee, Cheikh al Buxaari mooy wax de, duma yenu xam-xam mukk di ko jëmee ci bunti borom doole yi, borom doole yi àddina yi kese kese kese, bunti buur yi àddina yi kese. Fen kaana lahu aajatun, bu fekkee daa am aajo ci man, nekk bu amee aajo ila sayin ci dara minhu fal yaxdur ila masjidi, na ñëw sama jàkka, nañ daje sama jàkka, aw ila daari, wala mu ñëw sama kër fekk si ma. Fay lam yoojibu ko xaasa fa anta sultaanun, bu fekkee loolu neexu ko nag, ne ko borom doole la, mooy moo yor nguur gi. Fam naa ni minal majlisi, na ma xañ sama jotaay bi, li yàkkun li aslun, ndax ëllëg mu nekk sama ngànt indi laay fa Yàlla yowmal xiyaamati, bis penc ba. Inni la aktumul ilma, man nag du ma nëbbu xam-xam. Xam-xam moom ni mu ñëwee rek, ni ma ko xamee rek, noonu laa koy waxee. Cheikh Adama Sall cosaanam jolofiyu la. Cheikh Adama Sall mii nettali na ne leetar bi sëriñ bi mujj bind di ci tontu amir ba moo ko yóbbu woon, nee na moo yóbbu woon leetar ba. Cheikh Adama Sall nee na da caa bind ne xaala Muhammad bun Maslama, loolu la Sëriñ Tuubaa bind ca leetar ba radiyallahu anhu: al aalimu ala baabi sultaani kaddubaabi ala adirati. Loolu la Sëriñ Tuubaa bind ca leetar ba. Nee na daal di ma jël leetar ba, man Adama Sall, jox ko amir ba. Amir ba jël leetar bi jox ko Xaadija. Xaadija booba moo nekk ma Jaxate kala wala al muftiyul jalil, muftiyul jalil, maanaam borom xam-xam bu tedd la woon, borom xam-xam bu mag la woon booba. Ba nga xamee ne Xaadija jàng na ko, mu daal ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, aalana bil istirjaay, mooy yëkkati na kàddoom ca kaw ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Amir ba ne ko lan la wax, lu mu wax, lu mu wax? Xaadija ne ko ah, li mu wax kay waxu la, man mii lay wax, man mii lay wax. Amir ba ne ko wax ma li mu wax. Xaadija ne ko dafa ne al aalimu ala baabi sultaani ka dubaabi ala atirati. Nee na boroom xam-xam bu nekk ci buntu buur yi daal mi ngi mel ni weñ wu dal ci kabina, al azira. Nee na noonu la mel, weñ wu dal ci kabina. Amir ba ne ko wa huwa alay asadu israaka subaban wa raani ma taalam. Xanaa xamu ne moom man la gën a taral, ndax man la gisee kabine bi, yow mu gise la nga nekk aw weñ. Man la gisee kabine bi, yow mu gise la nga nekk aw weñ. Kon kañ man la gën a taral. Walakin ayol xaadi, waaye nag yow àttekat bi, yow xaadi bi, maa tara fi amri, loo gis ci mbiram, mbirum sëriñ bi daal, nañ seet ay mbiram, loo ci gis, laaj naa la sa gis-gis njëkk. Xaala xaadi, xaadi ja ne ko man nag sama gis-gis, sama gis-gis ci moom mooy nga bàyyi ko rek, loolu daal mooy sama gis-gis, ndax notanteeg moom lu doy waar la lool lool, ndax ku ko not da nga bokk ca alal alina, ku ko not da nga kawe, waaye nag ku mu not itam da nga bokk ca suufee wey suufe ya, te gisuma ne ku notanteeg moom yaa koy not, lu dul ne ku notanteeg moom kay moom moo lay not. Amit ba ne ko ah, kon nag wax nga dëgg, nañu ko bàyyi, ndax bariwaane baykat kat bu mu amee ci toolam kekk foo xam ne jànj la, du ko mën a bay, daf koy bàyyi. Xaadija ne ko waaw. Kon amit ba ne ko waaw, kon nag nañ ko jàppe kekk, nañ ko jàppe jànj boobu ci suñu réew, bàyyi ko. Déggub jànj du tee bay. Xam ngeen ne ba loolu amee ba mu bëgg a yàgg lool, maanaam ba nga xam ne yàgg na lool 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 ci dogali borom bi subhaanahu wa taala, amir ba dafa daal di tukki ànd ak Xadija, fekk yooyu yëpp weesu na, mel ni lu dalaat mbir mi dalaat. Amir ba nag daal di génn ab tukki ànd ak Xadija ci benn dëkk boo xam ne soriwul woon booba fi sëriñ bi nekk. Ba ko sëriñ bi déggee, dafa jógal boppam ngir nëy si amir bi. Ngir nëy si googu nag da ko def ngir ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy Xaadiji sëriñam la woon, Anna man allamaka arfan waahid fa huwa mawlaaka. Te jàng na ci moom doonte lu néew la. Ñaareel ba mooy Xaadija xaritam la woon itam. Xaadija xaritam la woon itam. Te itam soppeeb baayam la woon, soppeeb Maam Mor Anta Sali la woon. Kon war na ci moom mu baaxe ko jokk bokk googu, waaye jokk itam xaritoo googu. Wa inna min abaril birri an yasila rajulu ahla wuddi abi. Bokk na ci baax gi gën a kawe ci mbaax yi mooy nit ki jokk soppe yi waajuram. Ba mu ñëwee fekk leen ñu toog ci benn lal, mu nuyu leen, wormaal leen, daal di toog ci suuf moom tuuti rek. Mu daal di ne Xaadija, yàggul dara, dafa toog rek tuuti rek, mu ne Xaadija: innama ataytu lissalaami alayka faqat. Man damaa ñëwoon nuyu la rek, loolu rek moo tax ma ñëwoon. Ba mu waxee loolu nag, amir ba xam na ne moom taxul sëriñ bi jóg, xam na ne sëriñ bi kon amir bi yëkkatiwu ko, waaye Xaadiji moo ko yëkkati. Ndax loolu la sëriñ bi wax bi mu toogee tuuti rek, dafa amir bi ne ko damaa ñëw ngir nuyu la, innama ataytu lissalaami alayka faqat. Te sëriñ bi itam bëgg naa leeral nit ñi ne leen amir bi yëkkatiwu ko, waaye xaadi bi moo ko yëkkati. Amir bi nag daal di gestu Xaadija ne ko nag war nañoo wax ak sëriñ bi nag laata sëriñ bi jóg foofu mu nekkoon. La amir bi ne Xaadiji war nañoo wax ak sëriñ bi nag ca sun mbir moomee, ndax moom kat daa firi fatwa bu mag bi nga xam ne borom xam-xam yi dañ koo defal, sëriñ bii da koo firi. Ñu bëggoon nag jataay ak moom, te jataay boobu mënuñu ko woon am, amuñu ko woon. Tey nag am nañu ko, am nañ jataay bi. Xaadija ne waaw, man dey maa waxoon ne Ahmadu Seyxu Ba dafa woote ak nubuwa ba xeex ca loola, ñu daal di daganal deretam ak lépp lu nangoo ci moom ak def jaam ñépp ñun jàppe ci ñoom. Loolu de man maa ko wax. Xaadija ne loolu man maa ko wax. Ba mu waxee loola daal di noppi na cell moom Xaadija, mbooloo ma itam noppi ab diir. Seyxul Xaadija daal di wax: Hal takallamta li ujibak? Sëriñ bi daal di wax Xaadi ba Xaadija, xaala seyxu lil Xaadi, sëriñ bi daal di wax Xaadija ne ko waaw, ndax yow Xaadija dangaa wax pour ma tontu la? Mu ne ko waaw. Xaadija ne ko waaw, waxuma lu dul ne damaa bëgg nga tontu ma, damaa bëgg nga tontu ma. Sëriñ bi ne ko waxat asinta lii fil jawaab, ndax yaa ma digal ma tontu, digal nga ma tontu? Xaadija ne ko waaw, digal naa la nga tontu. Sëriñ bi daal ne ko fa man yashadu lakka bi annu adaanu boo, kan moo may seedeel ne yow, sëriñ bee ko wax loolu de, ne ko kan moo may seedeel ne moom dafa woote ak nubuwa, kan moo may seedeel lool? Xaadija ne ko kan moo may seedeel ne Ahmadu Seyxu dafa woote ak nubuwa ba ngeen àtte ci moom àtte boobu? Xaadija ne ko waa Kajoor. Sëriñ bi ne ko ahlu Kajoor aadaauhu wa xusamaauhu wa muxaaribuhu ataxbalu saadatu minu saadatum fii? Mu ne ko waa Kajoor ay noonam lañu, ay xuloom la lañu, ay xuloowaateem lañu woon, ñoom ñoo doon xeex ak moom itam, ndax ñii da nga nangu ci ñoom seede noon, seede noon yi, ndax danga ko nangu, ndax da nga nangu ci ñoom? Ok, mu ne ko ndax da nga nangu ci ñoom seede boobu? Waaw, a taxbalu minhum sa saadatu, ndax da nga nangu ci ñoom seede? Waaw, mu ne ko Xaadija moo dellusiwaat ne déedéet, waaye waa Samba Sadio, waa Samba Sadio ñi nga xam ne fa la xew-xew bi xewe woon. Waaw, fa la xew-xew bi xewe woon. Mu dellu waxaat loolu. Sëriñ bi ne ko ahlu Samba Sadio atat humul ahzaabu min alsharqi wa min maghribi wa waqaatil fitnatu indahum. Ahlu Samba Sadio ñi nga xam ne xare bi da leen dikkee fu ne, penkook sawook càmmoñ ak ndijoor ak fépp, woom laa yesuroon te yëguñ fa maa yudrihim bi daawaa. Ñoom ndax xam nañu wootewu boobu, ndax waaw lan moo leen xamal woote boobu? Fa maa yudrihim bi daawaa wal mu daa ale ki woote ak kiy contre woote bi, ñoom waa Samba Sadio lan moo leen xamal? Xaadija daal dina cell, mboole ma ne cell ñoom itam ab diir kenn waxut, ab diir kenn waxut. Xaadija ne yow sama doom, daal di jóg wax moom Xaadija ne ko ñun day tegtal nan la Yàlla nga jiituñu fa.
Maa ngi lay ndokkeel, maa ngi lay ndokkeel, maa ngi lay ndokkeel. Ñu daal di wommatu ci moom, daal di koy jàmmal nag, daal di koy jàmmal bu baax a baax a baax a baax. Pënd ba daal di wuri, sëriñ bi daal di tàggu leen foofu, génn dem moom itam. Ba loolu amee, sëriñ bi daal di dagg yenn cël ya, maanaam gën a gàttalaat tànkam, gàttaloon na ko waaye da koo gën a daggaat yépp. Waaye nag mu def ko al iqbaal ilallahi tabaraka wa taala, jublu Yàlla subhaanahu wa taala. Daal di wax ne fa tala alay, mu jàng si ñoom, wa ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirun bil ibad. Mu fab mbiram yépp jébbal ko Yàlla, wax ne Yàlla kuy gis, ku xam, ku fuglu, ku xereñ, ku settantal ci jaam bi la, moom Yàlla subhaanahu wa taala. Walaw ya'lamu mufsida min muslih, Yàlla ku xam kuy yàq la, xam ne it kuy defal. Waaye xam ngeen ne Yàlla su bëggee ab jaamam day bind cofeel ga ci asamaaw si, daal di def nangu ko ci kaw suuf. Kon du am sikki ci ne fokk nit ñi njëkkante ko, boole kook njort lu dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne ittaqu farasatal mu'mini fa innahu yansuru bi nuurillahi. Na ngeen di ragal njortul aji gëm, ndax njortul aji gëm day xool ci leer Yàlla yi. Taalibe sëriñ bi nag jamono booba nekkoon nañ ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi dañ daan ñëw di ziyaare ngir barkeelu ak jube ci ay laabireem ak i ndénkaaneem ak jàpp kóllëre. Su ko defee mu leen di digal loo xam ne ci la seen texe àddina nekk ak alaxira. Mu leen di dëdduloo àdduna, di leen taftaleel ay werdo yu mu jële ci téere ak sunna. Mu di leen sax wirdo kenn ci sëriñi tarixa yi fi nekkoon wala ñenn ci sëriñi tarixa yi fi nekkoon. Xam ngeen ne lépp ci yar wax la, ñu ne aalit ci la. Bu dee yar ci wax, dañ koy séddale ñaari xaaj: irsaadun wa ta'dibun. Loolu mooy yar ci wax. Bu dee yar jaal moom it dañ koy séddale ñaari xaaj, mooy imdaadun wa taqribun. Kon da ngay gis ne xaaju ñaareel bi danoo wóolu sëriñ bi, jébbal ko seen nos. Ñoom daal bañ gisee sëriñ bi rek soxlaatuñu dara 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 lu dul sëriñ bi rek. Ñooña nag li ma waxoon, irsaadun moo leen di yar, aala leen di buurloo. Waa aala leen di buurloo, comme misaalu un rek ni muy yare doom yi ak ni mu leen di nàmpale. Da leen di xool rek ñu regg. Rab boobu noonu lay yare ay doom, noonu la leen di nàmpale. Waaye terewul booba am na ay borom xam-xam ñuy doole da taalibe yi naan ñun xamuñu wenn yoon wuy àggale nit ci Yàlla wu dowul xam-xam. Ñoom booba foofu la ñu toll woon. Waaye terewul taalibe yi gën a dëgër, gën a dogu, ñuy xeex ngir bëgg sëriñ bi. Léeg-léeg nga gis ku yéeg ba ci njobboxtanul garab, mu jiital boppam, mu jiital boppam daanu te du ko wàññi dara. Nga gis koo xam ne itam, maanaam léeg-léeg nga gis koo xam ne itam day dugg ci sawara génn te du lakk. Ñuy way xasidaam yi ci pénc yi ak ci seen daara yi, ñu leen di xeex, di leen dóor, di nangu seeni alal, di leen génne seeni kër ngir bëgg leen a tas. Waaye dolliwu leen lu dut gën a bëgg sëriñ bi, gën a jublu Yàlla subhaanahu wa taala. Sëriñ bi di leen muñloo, di leen xoolloo ci sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi daan leen wax ne sahabatu rasul daj nañ lu ko gën a metti fuuf, ndax rey nañ leen, tuur seeni deret, nangu seeni alal, génne leen seeni kër, te loolu dolliwu leen dara lu dut gën a bëgg seeni yonent ak jaamu Yàlla gi ñu nekkoon, mu ñu gën cee xirtalu. Lil fuqaraahil muhaajirina alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwanan wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquuna. Daana leen wax ne leen xanaa xamu leen ne ñooñaay seen baay ci diine, sahabatu rasul yooyu ñoo doon seen baay ci diine. Xanaa lii kay du leen doy sëkk? Ah kay, loolu doy na leen sëkk. Dee mu ne leen lu tuuti la ci seen àq, dee moo gën a tuuti ci seen àq. Laxat jaakum laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju llah wal yawmil axir fasbiru waxsinu ila man asaa ilaykum idfa billati hiya ahsan fa Isa lasi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun hamimun wa maa yulaqaaha. Mu ne leen xanaa xamu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon seen royukaay.
Képp koo xam ne yaakaar ne Yàlla ak bis pénc ba, na ngeen muñ te rafetal jëme ci képp koo xam ne ñaawal na ci yéen. It fa bilati hiya ahsanu fa iza lazi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamimun. Mu ne nag lii nag amul kenn kuy dajeeg moom lu dul ñi nga xam ne dañoo muñ. Wa maa yulaqaa illaa zu hazzin, amul kenn kuy dajeeg moom lu dul ñi nga xam ne ay boromi cër yu mag lañu. Ku amul cër bu mag du ci bokk, ku muñut doo ci bokk itam. Faj alo nusuba uyunikum, kon def leen sampuwaayu seeni bët, yow ma na doo kullu naas bi imaam, def leen ko ëllëg yowmal xiyaamatul akbar. Bu leen dara xoxtal, bu leen dara tiital, fab leen seen bët yi teg ko ca bis ba sunu borom subhaanahu wa taala di woo ci nit ñi seeni imaam. Fay san laa yasookum ko, su ngeen defee loolu rek dara du leen naqari, du ngeen ragal dee, du ngeen ragal fitna, du ngeen ragal tuuru deret wala leneen. Fa isan laa yasookum rafdu man rafadukum, ki leen bañ gàntal leen itam du leen naqari. Su ko defee taalibe yi ñoom dañuy daal di sawaraat, daal di yuuxu, daal di daanu ay jël. Wax na ne ci diir bii sëriñ bi way na lu bare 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 ci way xam-xam ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ana ni ci la way téere bii di Masaalikul Jinaan, na xam ne téere bu amulam kem la ci tasawufin, toll na ci 1553, ak téere bi ñuy wax Mawaahibul Xudduus ci la ko way, ak yeneen. Ci diir bii la magi taalibe yu bare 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 bari bari daal di feeñ ñoom itam, ku ca mel ni maam Cheikh Ibrahima Fall, ak ku ca mel ni Cheikh Ibrahima Sarr, ak ku ca mel ni maam Cheikh Anta Mbacke, ak ku ca mel ni Cheikh Adama Guèye, ak ku ca mel ni Cheikh Assane Ndiaye, ak ñu bari ci magi taalibe yi. Ba nga xamee ne lor yi mi ngi gën di bàyyikoo fu ne, daanaka xamatuñ fan la lor di bàyyikoo, fu mu du bàyyikoo, dafa mel ni fépp lay bàyyikoo jëm si ci ñoom. Mu daal di gàddaay nag Mbàkke Bawal, ñëw tuuti ci penku Mbàkke Bawal, na xam ne dafa ñëw ci benn dëkkuwaay boo xam ne soriwul Mbàkke Bawal, mu tudde ko Daaru Salaam. Ci penk bi tuuti rek mu fa la defar dëkkuwaayam, tudde ko Daaru Salaam, daal di fay tuxu si, jóge foofu, jóge Mbàkke, daal di ñëw Daaru Salaam ci njëlbeenu ama dasasin, atum 1304 ca safar ca hijriya, ci weeru safar ca hijriya, ngir sori nit ñi. Waaye mu mel ni dañ ko faa fekkati, lor yi jógati, mu sax fa lu tolloog at, daal di fay jógewaat ñëw ca sharqiya shimal, ca penku ba ca wetu càmmoñ, mu toll ci 5 wala 6 kilomètre, 6 ci kilomètre, mu defar fa dëkkuwaayam, tudde ko Touba. Mu jëkk atum Hassasin 1305, atum 1305, ak njëlbeenu atum Wasasin 1306, 1306, mu daal di fay tuxu moo ko njabootam foofu ci Touba. Cheikh Mouhamadul Fadal nettali na ne magam Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ngi ganee jamono Daaru Salaam guddik aljuma 11 fan ci muharram atum wasasin. Wasasin mooy 1306 hijriya la njëkk sëriñ bi di tuxu, ndax tuxuk sëriñ ba mi ngi amee woon ci jumaada saaniya, ci la amee woon, mooy maamu koor, ci guddi Kazu Rajab, ci 27 fan ya bañ ca tolluwee, ci la Cheikh Mouhamadul Fadal ganee jamono moom itam. Am na ñu ne seen diggante mook Cheikh Mouhamadul Moustapha sittata ashurin moo fa dox, muy 6 weer ak 17 fan. Barakallahu fiha. Gannaaw gi itam, seen gannaaw ñoom ñaar, Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacke moom itam daal di gane jamono, moo nekkoon saxiixu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Imaam fi xasasin moom am na 2 at yuñ ci joxe, muy atum 1308, wala ñu joxe tassasin 1309, waaye benn la, benn at rek. Sëriñ bi itam nag daal di sax Tuuba, léeg-léeg mu faddu leen ab diir, kenn du xam ci lu mu nekk, kenn du ko gis, kenn du ko dégg, nis tuuti mu dellu feeñaat. Di baagante nag daaril manaan, daaru raxmaan, daaru xudduus, ñetti penc yooyu moom la doon baagantale. Booba sax nekkugul ay penc, waaye àll bi la woon booba, di lijjanti boppam diggam ak boromam, diggam ak ay taalibeem, ci xeeti tarbiya ak tarxiya ak ci xeeti njàngale loo xam ne ci ay taalif ci la koy jàngale, ci ay taalifam.
Ak digganteem ak ñu baax ña ñam daan jëflanteeg, rawatina nag seeni njaboot ak donga ya, rawatina umara yi nag, umara yi itam ak wusara yi, seenub xëccoo ak seenug fiir ci seen nguur ak ay kuréel yu bare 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 ci gépp wàll. Waaye nag alallahu ala allahu muxiitu bi kulli shay'in alman, Yàlla subhaanahu wa taala moo peeg lépp ci wàllu xam-xam. Wala kulli xaalin, doxalin wu jub ak taalibe yu jub day gën di dolleeku ci sëriñ bi ci bépp waxtu ak bépp jamono. Ku génn ci ñoom ak njub rek ngay gis ci ñoom, ku dugg ci ñoom ak njub rek lay nekkee ci ñoom. Ci loolu nag xam ngeen ne ci la sëriñ bi am xelum ak gis-gisu boppam ngir dem Jolof. Awalan lu sabab dem Jolof gi ci première bi, sëriñ Mbàkke Buso nettali na ci ay nettali, bokk na ca li sabab sëriñ bi dem suufu Jolof. Loolu bokk na ci, nee nañu ba nga xamante ne nit ñi bari nañu Tuubaa, taalibe yi bare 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 bare, am ay soxna, njaboot gi dolli ko waat, ñu bare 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 seen njaboot, ñu bokk benn dëkkuwaay, ñuy bàyyi ko fu ne di leen fekk, seeni bokk di bàyyi ko fu ne di leen fekk. Waaye nag loolu lépp jaxasoo na ak tarbiya gi nga xam ne moom la sëriñ bi bëggoon, daal di jaxasoo ci seen biir ci ñoom. Te loolu wuute lool boo ko seetee ak li sëriñ bi bëggoon, ndax sëriñ bi moom wéetaay te muy beru ñu doon jàngale, mu fexe ba ber leen ñu nekk ci benn barab, ñiy jàngale alxuraan ak ñi nga xam ne dañuy jàngale xam-xam ak ñi nga xam ne dañuy liggéey. Ñetti kuréel yooyu moom la sëriñ bi àndaloon, te kenn ku si nekk bëgg na nga wéet ci sa jëf ba mën koo joxe comme na nga ko bëggee. Waaye ba jaxasoo gi commencé am rek, loolu metti sëriñ bi lool lool lool. Boole ca itam sëriñ bi am na cofeelu ngir bëgg a dem baytilaahil xaraam. Am na ci cofeel gu tara gu tara tara tar bañ xam ko, ba mu di ko waxee di ko doxe saa su nekk ngir bëgg a dem baytilaahil xaraam, muy siyaare ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu mujj di ko tudd ci làmmiñam, ba képp ku ko mësaana dikkal sax mën naa dem ba tudd la ko, wax la ko. Amana benn naar bu tudd Muhammad bun Hamdi al Abhamiyu, nee na booba ñi ngi Tuubaa, sëriñ bi wax na ko ne ko: hal laka ila xaramani sarifayni min sawxin, ndax am nga cofeel ci Màkkatal Mukarrama pour ñu dem ci? Nee na ma ne ko waaw, waaye nu may def, nan laay demee? Mu ne ko isab ila ahlika wa taaya wa waafini fi axir laam, demal delluwaatal ci sa ñoñ, say nit, boo demee nga waaj nga dikkee ma ci jeexitalu at mi, bu at mi di jeex rek nga dikkee ma, incha allah ñu ànd, ma ànd ak yow. Nee na ma daal di dem waajal sama bopp, waxtaan ak sama njaboot. Naar bi moo nett moo wax loolu. Nee na ci loolu bi nga xam ne dem naa waajal sama bopp, waxtaan ak sama njaboot, nee na Seex Mbàkke Buso, Sëriñ Mbàkke Buso moo wax ne ba nga xamee ne yëngu-yëngu yi ñaari gàllankoor yooyu am na, mu di jaxasoog mbooloo mi ak aj gi sëriñ bi nam ma aji, sëriñ bi nee na daf maa woolu ba ma ñëw. Sëriñ Mbàkke Buso nee na sëriñ bi daf maa woolu ba ma ñëw, mu waxtaan ceeg man ba xamal ma ne ma danaa sanc ab dëkk, danaa sanc ab barab, ab barab sax la ko wax, boo xam ne dama cay teqale ñaari kuréel yi, ñiy jàng mën a jàng, ñiy liggéey mën a liggéey. Su ko defee ñiy jàng alxuraan Cheikh Abdourahman Lo, ñiy sàkku xam-xam magam Cheikh Ibrahima Soxna Faati Mbàkke yore leen. Ñoom ñaar ñooñu laa bëgg a àndal dem ca barab bu bees boobu ak seeni mbooloo. Sëriñ Mbàkke Buso nee na mu ne ma yow da ngay des Tuubaa di dalal ñuy ziyaara, ku bëgg a ñëw fi nun bu waree agsi nga tegtal ko. Nee na mu ne ko lii day gis-gis la bu rafet rafet bu barkeel, incha allah tabaraka wa taala. Sëriñ bi commencé di ko waajal nag, waaye nag nee na ci nëbbu ko sama waajur di najaayam Mouhamadou Bousso, waaye sëriñ bi dem ba xam ne mënu koo ñàkk wax, mu daal di ko koy yëgal. Waaye ba loolu amee mu daal di metti lool nijaayam Mouhamadou Bousso ngir la mu xam ci fiiraangey buuri Jolof ya ak seen ñàkk mën a muñ ga.
Ak seenu wuute ak ñii teyit fiir nañu lool ci seeni doom, muy taalibe yi ak seeni taalibe. Nijaay sëriñ bi am tiitaange ci wàllu yépp, daal di koy tere, xamal ko ne ko yow de sa mbir moomu dëppoowul ak baaxu waa réew ma. Xamal ko ne ko mbir moom dëppoowul ak baaxu waa réew ma. Ba wax ko ne ko nag sa bëgg-bëgg boobu dëppoowul ak seeni aada, dëppoowul ak seeni aada. Waaye nag sëriñ bi booba tax na ka kibaari suuf ya, maanaam noonu la taxe woon, dafa mujj na déggatu dara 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 dara, gisatu dara dara dara. Gis nga kibaari suuf yi, magu suuf yoone yi dañoo am dogu goo xam ne nufuusul azima min usuli turuxim, dafa bokk ci seenu cosaanu yoon, dafa bokk ci liy àggale ci seenu yoon. Fa halul azima indahum darbul irtidaadi, pour dindi lañu dogu boo doon dóoru duñ ko yëg, dee rek ahwanu min saalik moo gën a jàppandi. Maanaam tey boo leen bëgg na rey dañ leen di rey, waaye du tax ñu bàyyi lañu namm. Kon sëriñ bi dogu na. Waaye sëriñ Mbàkke Buso nee na, waaye sëriñ Mbàkke Buso wax na ne keroog bi sëriñ bi di dem Jolof daf koo yónni ci borom Ndar di ci diisoo ak moom ngir bari nit ñi booba jublu ko rek. Nee na ba ma ñëwee jox borom Ndar leetar bi, daf caa bég lool, daal di may teral, dellu ma jox ëmb boo xam ne tiise yu bare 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 ba noo ci nekk ne ma yotaalee sëriñ ba. Kon kay borom Ndar moom kontaan na ci dem gi sëriñ bi di dem Jolof. Sëriñ bi nag daal di jóge Tuubaa ànd ak ñenn ci ay liggéeykatam. Loolu mi ngi amee woon ci sawaal ja ama bay sasin atum 1312 ci hijriya ila addi Jolof, ñu jëm suufu Jolof. Suufu Jolof xam ngeen ne suufu maamu sëriñ bi la woon awalan. Mu ànd ak ñoom ñooñu ba ñëw Mbàkke Bari, fu ñuy wax Mbàkke Bari. Ba ñëwee ba Mbàkke Bari, foofu la ñu nekk, seen barab la woon. Ñu commencé nag di liggéey kër ga, kër gi nga xam ne foofu la sëriñ bi war a nekk. Waaye Yàlla def kenn ci seen wasaraawu ya di wax ak sëriñ bi, seen wax ay ñagas-ñagas daal di cay feeñ. Wasiir ba daal di wax ne lii day miinuñu ko woon ci sunuy nit, ci ñun waa Jolof miinuñu ko ci sunuy nit. Mu daal di ne ñii daal gis naa ne duñ dëkk ak ñun, ndax ñoom ay buur lañu. Ndax gisal nañ ne booba ci niti Jolof yooyu ñu gisuñu si woon kuñ doon wax ku ñuy wuteet ci ay bëgg-bëgg wala ci lenn. Waaye loolu seetlu nañ ko sëriñ bi. Mu ne kon nag ñii doonuñu dara lu dul ay buur yu ñëw ci sunu kaw rek di xëccoo su sunu suuf. Ñoom loolu moo doon seen gis-gis booba, wasaraaw ya fa nekkoon. Ñu daal ne ñii daal yàgg nañ leen a dégg di wax waa kër sëriñ bi ak sëriñ bi, yàgg nañ leen a dégg, waaye duñ dëkk ak ñoom mukk mukk ci sunu suuf ak seen melokaan wii ñu mel. Kon lu mel noonu mooy li ko sëriñ Mbàkke Buso najaayam doon wax, walakin Allah isa arada amran ayyalu asbaba. Waaye sunu borom subhaanahu wa taala saa yu bëggee mbir rek daf koy waajale ay sabab. Waxaalu isa arada allahu nasra fadilatin tuwiyat ataala lisaan xasuud. Yàlla saa yu bëggee tasaare ay ngëneel yoo xam ne dafa lemu, Yàlla daf koy sawarloo làmmiñu añaankat yi. Su ko defee ñëpp jóg ngir wax, ngir jéem a yàq, waaye fekk na loolu mënu ko yàq. Bokk na ci li Yàlla baaxe sëriñ bi, mu teel koo sóob sóobuwaayu gaay Yàlla yi, sunnatallahi allati xad xalat min xablu walan tajida li sunnatillahi tabdilan. Kon xam naa incha allahu dañuy doxalaat ba ci kanam rek ñu dellusiwaat walan tajida li sunnatillahi tabdilan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.